Modou, yéen a ngi ci.
Waaye kay, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi comme waxtu nekk rek nañ koy defee ci liggéey bii nga xamante ni moom la ñuy liggéeyal Serigne Touba, di ko liggéeyal suñu borom ci fii ci Kébémer Mbacke, ci pencum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ci njabootu Serigne Khadim Mbacke Awa Ba jiite ko ci njiitalu Serigne Saliou Mbacke Khadim Awa ak ay rakkam. Ñu nekk ak sëñ Maam Cheikh Mbacke AIS mi nga xamante ni waxtu nekk rek gis ngeen niñ koy waxee, liggéeyu l'islam bi yëpp yitteel na ko, muy def ay jéego yu am solo, waaye liggéeyu yoonu maamam bi itam yitteel na ko, waaye liggéeyu waaye juróom wii tamit yitteel na ko bu baax a baax, ba waxtu ne muy àndanteeg taalibe yi ak mbokk yi ak sëriñ bi di taxaw li nga xamante ni mooy liggéey bi. Comme ni ñu ko gisee, sëñ Maam Cheikh, waxtu ne yaa ngi fiy ñëw di dem di ñëw, waxtu woo ñëwee rek di nga fekk liggéey bi fa nga ko bàyyi woon mu weesu ko. Fii nag ñu toll ci liggéey bi, ana fan la ak an lan nga ñu ci mën a wax?
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di amaan mbégte suñu Cheikh Sarr fi ñëwaatee fekkaat liggéey bi mu toll fi mu toll, te ñu incha Allah rabbi fas yéene nekk ci biir hall bi ci lañ nekk nii, di fas yéene def coulage biir jumaa ji. Yaakaar naa wane nga élément yi, gis nga ñu ngi samp poutrelle yi, teg élément ordi yi, teg nañ ko ba teg ordi yi ci kaw. Ordi nag ordi 20 la, ndax kii bi moo toll noonu. Ñu def ko def ay pàcc nag, ay pàcc lañ ko def. Côté bi nga xam ne moo féete soow, buntu bu mag, buntu principal bi, moom lañ njëkk teg ay élément ordi yi di suude, ngir fas yéene incha Allah après def coulage. Xam nga ko ay partie lañ ko def. Partie bu jàllee féete soow, bu jàllee pare, dañuy ñëw ci côté penk bi nag. Mën ko wane penk baa ngi gisoo def buñ benn élément. Mihrab baa nga ne, gis nga mihrab bi moo nekk noonu, ndax jàkka ji moo réyee noonu, moo tax ni jàkka ji réyee moo tax faw ñu organiser ko noonu. Gis nga hauteur bi rek, hauteur bi yaakaar naa porte ba ci kaw ba ci fële nga xam ne fa lañ teg éléments yi, ordi yi, yaakaar naa 6 mètres la moo jum. Waaw, nga xam fii ñu taxaw ni tey, fii ñu taxaw ni fi la xutba bi war a nekk. Bu ñu taxaw xutba fi la war a nekk, xutba bu mag boo xam ne daanaka suuf yi ci suuf bi ak ba ci kaw dana war a toll yaakaar naa ñaata mètre?
Da dem ba ay 13 14 mètres.
13 14 mètres.
Waaw, te xutba tamit 15 mètres sur 15 la.
Waaw, nga xam ne li xutba li ko wër 15 mètres sur 15.
Waaw, moo nekk nii, waaw.
Macha Allah tabaraka. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, ni nga ko waxee rek, ñiy sant Yàlla, ndax liggéey bi yombul, waaye yomb na, ndax Yàlla moom loo ko sumbal te muy dëgg rek, Yàlla dugal ci loxoom. Te lii Sëñ Saliou Mbacké mi nga xam mooy suñu xalifa da ko sumb ci dëgg, da ko tësis, maanaam li ñu mën a lu ko fondé ci taqwallaahi, ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla doon wax ci Alquran karim: afaman ussisa bunyaanahu ala taqwa minallaahi wa ridwaan xayrun amman ussisa bunyaanahu ala shafa jurufin. Ci Sëñ Saliou da ko fondé ci ragal Yàlla, macha Allah tabarakalla. Ndax bari na loo xam ne nit dañ koy def te defu ko nag, wax dëgg Yàlla, ci fondé ko ci ragal Yàlla, ndax xëy na puukarewu wala. Kon jàkka ji bari na lu waay di fondé, bu ko fondé ci ngistal wala gis leen ma wala ci ñàkk ragal Yàlla, ah, Yàlla na koy bàyyi lam def rek. Waaye fii moom ñun ñi xam Sëriñ Saliou ak ñi ko xam, nga xam ne avant muy teg jumaa ji dafa njëkk a formé ay madaris, ndax li ñu naan al madaris xabla al masajid, loolu njëkk a fondé, génn na fa ay ndaw yu mokkal alxuraan, yu am xam-xam, yu jàng, macha Allah, nga xam ne fees nañ dell ci gox bi ci Kébémer, fees dell ci biir askan bi. Mu doog nag ñëw sumbu néegu Yàlla subhaanahu wa taala bi ngir bëgg ñooñu ñu mën a yanu jumaa ji, man koo yor ci côté yëpp, xam-xam, saytu ak lépp lu mën doon. Ba tax na kon alhamdulillahi rabbil alamin, moo tax Yàlla defe ci barke bi ñu ci def, di ñaan Yàlla, Yàlla gën a yokk barke bi ba jumaa ji àgg ak jàmm ak salaam, ba Sëriñ Saliou Mbacké yàgg fi lool te wér, julli ci at yu bare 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 ànd ak wér. Waaye Cheikh Ahmadou Mountakha mi nga xam moo fi nekk di xalifa général moom te joxoon ndigal li, Yàlla na ko fekk ak jàmm ak salaam, ba ji àgg moom mu yàgg fi lool te wér, barke sëñ ba ñu jébbal ko caabi yi. Waaye xalif yi fi ñëwoon, maanaam kilifa yi ñëwoon ñëpp nga xam ne ñoo teg si woon jumaa ji, sëñ Cheikh, gis nañ na maanaam Abdou Khadir Mbacké, macha Allah taala, moo ñëwoon, sëñ Fallu.
Sëñ Mourtala mu sëñ Fallu tamit.
Sëñ Fallu, sëñ Mourtala bu sëñ Fallu ñëwoon na, kilifa yi Tuubaa yëpp ñëwoon nañ, macha Allah taala. Donc daal Yàlla ak jàmm ak salaam ñëpp fekk ko, Yàlla gën a def barke ci pénc mi, waaw, Yàlla gën a dolli barke bi, barke bi Cheikh moom lañu barke bi sëñ Xaadim Ba, waaye barke bi Cheikh Mamadou Bamba Xaadim Rasul. Kon daal sëñ Cheikh, loolu rek lañ doon waxaat, béggale ko waat soppee ak mbokk yi, ndax gis nañ jumaa ji ni ñu koy suivre ak ni ñu koy toppee ak ni ñuy ñaane ak ni ñuy encouragé, di xam ne yiw wuñ ci am rek Yàlla nañ ko bokk ñëpp ñoo xam ne seen xol nekk na ci, wala am na yéene def ci, wala am na yéene fekk ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def barke sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.